Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu dellu siwaat fii ci Daaru Salaam ci mbirum màggalug Daaru Salaam gi nga xam ne maam Borom Touba dafay ñëwoon 1902, maam Seex Anta ganale ko fi nganug 8 fan. Ba mu xëyee ba wuti Daarul Alimul Xabiir, maam Seex Anta ne sëñ Modou Mamoun: "Yow kat am nga bis, bis bii def ko muy sag màggal." 1902 ba léegi nag ñu di ko wooteeg màggal, mësula jéeg. Bi nu ñëwee it ba Yàlla dogal mbir yi xew fi, mbas mi wàcc ci réew mi, Yàlla suturaal nu ci ba mbir mi wàññiku, waxtu wi agsi, ñu ànd dem ci xalifa général de Mouride, Sëñ Muntaxa. Ba nu àggee yi danoo yees lu yeesal sunu njébbal, xamal ko it ne ko danoo ñëwoon ngir fàttali si bis bi. Bis bi nag, maanaam ngan googu, maanaam alxuraan lañ ko daan jagleel, di ko ci def waxtu wu ne. Bi mu agsee, looloo tax nu ñëw di tàggoo si ngir bëgg a jàngaat alxuraan ji, muy 5 fan. Ci juróomeelu fan ba, bu ñu sëlmalee tàkkusaan, mu jeex. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ laaj si woon ndigal, mu jox nu ci ndigal lu leer nañ: mën ngeen ko def na ngeen ko bëggee, nu ngeen ko defee rek sama xol sedd na ci, ànd naa ci ak yéen. Ba nu ñëwee it, noonee lañ ko doxale, nam nu ko sante woon ni leen ko doxale, ndax bare bi jàngukaay yi am na, doy na sëkk, tubaarkàlla. Bi nga xamee jàngkat yépp ñëw nii, ñu bokk di jàng ba njàng mi jeex, ñëpp dellu seeni kër ci jàmm. Xéewal yi ñu ci daan gis itam, gis nañ xéewal yu ko ëpp fuuf, amuñu dara benn gàllankoor itam. Ñu gën di sant sëñ Muntaxa, di sant sëñ Moor Gaawaan, di sant sëriñ Abo Mbàkke, di sant itam gouvernement bi, état bi, ndax ñoom seen wàccuwaay wi ñu fi am tam war leen def nañ ko, te duñ leen fàtte itam mukk, di leen sant, ndax Daaru Salaam day barab boo xam ne bi day barab bu tedd, lu fi waay ñaan mu am, yaakaar du fi tase mukk. Bokk yi nga xam ne itam noo bokk maam Borom Tuubaa ñëpp, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, ndax kenn ku ne sa ndaw ñëw na, ku ci amul jotu ñëw it sa ndaw ñëw na. Taalube yi itam mboolem nañ daan def, def nañ nu ko ëpp fuuf ba sun xol sedd guy. Li ci des nag mooy jàngkati alxuraan yi, kenn amul seen pay, ndax jàng nañ loo xam ne lii gëj nañ ko fee jàng. Waaw, jàng nañ fi lu mat 4000 kaamil yu tegal, yoo xam ne ci biir dëkk bi lañ ko jànge, bokkuut ak li ñu jànge ci bitti, ci dëkk yi ci des, fu mel ni Kawlax ak Njaareem ak yooyu yëpp booleeguñ ko ci. Ñu di leen xamal ne leen nag nun dañuy sant ba faw. Kon nag ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Wasalaamu aleykum.